Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp, di sant Mouhamadul Fadel Mouhalim ci information yi am na solo lool. Ah kay, fa tabarakallahu. Dafa am nag mbokk mi laa gis léegi mu may laaj ab laaj boo xam ne bii ma ne xaaral ma ñëw lem ko rek tontu ko te jàll, ndax damaa xaw a tab ja lool tey ji sax. Dafay laaj mu ne ndax li Israël perte ci congam bërki démb mii bori ajuma yooyu, nga xam ni tolloog 700 morts mbaalu ko ëpp tuuti, ak li fa blessé ëpp 2000, ndax guerre yee amoon ñu koy wax Kippour wala guerru 6 jours bi amoon fële ca diggante Israël ak réewu arab yi, ndax lu toll nii ñàkkoon nañ ko ci ay bakkan. Bu fekkee dégg naa laaj bi, dafa mel loolu lay laajte de, ak ku ci ëppale lu mu faatu. Tontu bi mooy li dafa am ñaari xeex yu Israël xeex ak arab yi, ñaar. Benn bi mi ngi nekkoon 1973, benn bi mi ngi nekkoon 1967. 1967 nag xeex ba daanaka ay 6 jours, 6 fan yu demee noonu, moo Kippour daanaka toog ko yàgg, waaye la fa ñàkk ci ay bakkan mu ëpp 100 000 yoon li faatu barki démb ci ñaari côté yépp nag, ndax booba lu mu gàtt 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 la fa faatu ëpp na 2000 personnes ci ñaari côté yépp nag, mooy ci arab yi, mooy ci israélien yi. Tolloowuñ sax, non, yemuñu sax, ndax 1973 guerre boobu mi ngi tàmbali woon ci 6 octobre, su ma juumul, parce que yorewuma kayit yi, 6 octobre la sax, ah kay, 6 octobre 1973 la tàmbali woon ba ay le 24 octobre. Moom mooy deuxième guerre bi nga xam ne moo amaatoon, ndax 67 la njëkk a xeex. Bii nag di 73 bii nga xam ne moom lañ tuddee Kippour, Yom Kippour ci làkku Israël, bisu férié la, bisu fête la ci hébreu. Te xeex boobu en 1973 bi ñu koy def ci weeru octobre, dafa fekk dafa tombé woon ak Ramadan, shahru Ramadan al Mubarak. Waaw, maanaam mu tolloog Kippour ci ñoom fête férié la, bisu Kippour moom lañ tuddee Yom Kippour, férié la, mu tolloog weeru Ramadan. Booba nag xeex boobu nag Égypte ci boppam moo ko jiite woon ak Syrie, ñoom ñoo mën woon combat yi, gars yi topp ci ay Jordan ak Irak ak yooyu yëpp, ay Libye. Muammar al-Kadhafi mi yónnee woon dafa ay soldaaram. Alors en 1973 ci guerre boobu li faatu ci ay nit ci Israël ak ci réew arab yi ñu ëpp foofu, li du dara, li ab as xeex rek la, yemunu sax. Waaye Égypte nag ba mu jiitee guerre boobu la, Égypte booba waa ji ñu wax Anwarul Sadat moo fa nekkoon président de la République ci Égypte. Booba Anwarul Sadat mi ngi doog a falu wuutu fa ku ñuy wax Gamal Abdel Nasser. Bi Gamal Abdel Nasser demee, Anwarul Sadat ñëw, ñu ne nag léegi comme 1967 bi arab yi di xeex ak Israël, te Israël itam gañe woon leen ndax dañ ko sot, gaa yi jàppale ko, am ay réew yu ko jàppale, rawet nag Amérique ak réew tubaab yi, mu nangu Sinaay ci boori Égypte, nanguwaale yi tamit fi ñuy wax golfe di kii Golan bi nekk seen diggante ak Syrie, foofu la ko annexé woon. Loolu 1967 la woon. Bi ñëwee ba 1973 nag, Égypte na nag loolu fokk ñu nanguwaat ko, looloo doon sababu guerre ba. Ñu xeexaat, Égypte jiite ko ak Syrie. Ma baamtuwaat ko, ku ñuy wax Anwaru Sadat moo jiite woon guerre ba pour ne day récupérer ji ñaari terrain yooyu. Sinaay sax léegi daanaka moom dellu mook Égypte, léegi delloo nañ ko ñële Égypte ak yu demee noonu. Waaye Golan bërki démb moom la Hezbollah doon attaqué, ndax Golan mi ngi nekk ci diggante Syrie ak Israël. Ñoom moomuñu ko, dañu ko annexé, maanaam dañ ko nangu woon ci xeexu 1967 ba si ak itam bindee ba 1973 nag Égypte ak Syrie ñëwaat pour xeexaat ak Israël, am ñeneen beneen coalition bu ñu àndal ngir nangu loolu, waaye nag mu ticc. Loolu mooy sabab bi. Waaye dafa faatu ci ay nit keroog lu mat 2500 chars de combat ma nga fa woon ak nit ñu dul jeex. Lii moom daanaka li matuñu leen sa asaka. Loolu la, loolu mooy tontu bi. Bu dee da ngay laaj kan moo ci ëppale woon ñi faatu, guerre yooyu moo gënoon a garaaw fuuf, mu ëppoon ñi faatu fuuf nag. C'était en 1973, 73 boobu fekk woon nag mu nekkoon guerre boo xam ne bii ci weeru koor la nekkoon ak yow Yom Kippour toll woon feetu Israël yooyu nga xam ne ñoom férié la ci ñoom. 1967 nag Libye, waa ji nga xam ne moo di Haftar, Cheikh Haftar mi nekk fële ci Libye di xeex ci jamono yi nga xam ne moom la ñu toll, Touareg boobu, Kadhafi yónni woon na ko foofu noonu ci Libye, mu demoon di bombardé ji. Hosni Moubarak bi nekk président Égypte te mu faatu ci jamono yi la ñu génn, at yee ñu génn, 2 at 3 at.
Hosni Moubarak mu aviateur la, booba ñu doon bombardé Israël gi ca la bokkoon, waaye moom itamit gis nga ndeysaan, waaye dafa faatu rek moom naturellement. Asalaamaaleykum. Khalifa Haftar laay wax, jamono yi moo nekk ak ci gouvernement légitime officiel bu Libye di xeex ak ñoom, donte sax xeex bi xaw naa wàññeeku. Khalifa Haftar dama wax ne bokkoon na ci guerre 67 bi ak 73 bi yëpp, booba ay soldat lañ moo Kadhafi, loolu laa bëggoon a wax. Waaw, ndax Kadhafi révolution la ñëw 79, dafa naa ni su ma juumul capitaine Kadhafi dafa jël def coup d'état, def révolution, ñëw changé foofu le. Waaye àla kulli alin, ñaari guerre yooyu moom li ci faatu ci doomu Israël kenn xamul lu mu toll. Arab yi ñu bëree bëri faatu nañ ci, waaye nag Israël moo mujj gañe de. Jekk woon nañ ko lool nag, waaye dafa mujj gañe. La ko waral it kenn ku nekk xam na ko, mooy doomu nijaayam ji nekk fee di Amérique ñëw jàpp ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Khalifa Haftar laa doon wax noonu le. Mais Golan, ñu fàttali ne Golan suuf la soo xam ne si Israël daf ko annexé, maanaam da koo gañe, toog fa xëcc ko boole ko ci suufam. Ñoom nag, ñoom israéliens yi, soo leen waxoon tey na leen ndax Golan da ngeen ko annexé, maanaam annexé mooy loo taqale ci sa bopp rek, comme nga fab tool bu jàmbur taqale ci sa tool, ñaari tool yi diggoo nga xëcc benn ba. Ñoom nag xam nga lan mooy seen tontu? Ñoom seen histoire yëpp loolu lañ ci bind sax, amul benn israélien bu nangoo utiliser ci làmmiñam annexion, annexé, déedéet. Xam nga lu ñuy wax? Dañ naan dañ koo conquérir, maanaam dañ koo nanguwaat, conquérir, dañ ko tuddee des terres conquises, maanaam loo conquérir mooy loo moomoon ñàkk ko, xëccoo ko ba jotaat ko. Ndax Israël ñoom jàpp nañu foofu seen suuf la. Boo leen waxee ñu ne yonent Yàlla Daawuda mooy seen maam, kenn mënu ci tus. Moo tax ñoom terre conquise la ñuy wax. Arab yi nag ñoom di wax occupation ak itam naan yéen a ko annexé. Même communauté internationale bi annexion la ñuy wax, da ngeen annexé suuf as jàmbur, waaye ñoom dañoo lanke carré. Donc kon loolu mooy tontu bi. Guerre Kippour boobu nag bari woon na histoire yooyu yeneen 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 yu ci rax. Ñu fàttali tamit ne en 1993 am na lu ñuy tuddee accord d'Oslo. Booba Yasser Arafat mi moo fa nekk, ndeysaan, demoon ca waxtaan wa, waaye Israël respecté wu ci dara. Am na koo xam ne kii moom la ñuy tuddee Cheikh Yacine, da daan toog ci benn puus-puus nii, ñu koy puus muy dem. Am naa sax benn vidéo bu ñu koy tuddee ci taxawaay bu danaa ko dugal ci groupe bi ci arab, ci taxawaay bu mu def ci wàllu xeexu Palestine bi. Cheikh Yacine ku baax la woon, nitu Yàlla la woon. Demoon na ba paralysé, nekk ci puus-puus. Dañ ko ciblé, israéliens yi dañ ko ciblé, bomb lañ ko dóor ci kaw siège bi. Maanaam xam nga ku dem ba lot lompoñ bay do nekk, ni ñu koy waxeeti, puus-puus yi, siège puus-puus yi mënatoo dox, ñu lay bombardé. Xam nga ne ñooñu amuñu xol. Doy na waar. Dinaa dugal sax xëy na vidéo Cheikh Yacine boobule. Asalaamaaleykum.